Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalal leen ak jàmm ci seen émission bi ñuy wax Kàllaama Hip Hop. Kàllaama Hip Hop est bien de retour sur votre chaîne Baolcom. Pour avoir une bonne communication, dites tout simplement Baolcom. Baolcom, bienvenue chez vous. Tey nag ñu dalal benn ndaanaan, benn artiste boo xamante ne nii récemment génn na représenté fi nga xamante ne nii moo di Diourbel, dem ba demi finale, Yàlla dogal jëlul ndam li, mu ñibbisiwaat. Mais aussi fii ci Diourbel tamit am participé benn compétition bu ñuy wax Your Voice Rap, mu dem ba final, remporté li nga xamante ne moo di compétition boobu noonu. Mu nekk benn artiste boo xamante ne nii avant grand public bi di ko xam, ci la commencé entamé ay compétition, di ko jël, di dem ba ay demi finale. Artiste boobu nag tey moom lañ dalal. Il répond sous le nom de Kassé. Kassé, naka waa?
Yeah, maa lay nuyu, Kagu.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Naka activité?
Waaw, sant bu baax. Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi cool, yow nag?
Waaw, sant bu baax.
Na fan si daa mel ñu la commencé bëgg émission bi demagul fenn, ah, grand frère bi la.
Waaw.
Ayca, mu ngi noonu. Léegi ñuy présenté ki nga xamante ni moo di Kassé. Récemment, avant grand public di ko xam, mu nekk artiste boo xamante ni commencé naa génn wane boppam ci grande compétition yi la ñuy wax, parce que au niveau de Diourbel bi mu dëkk, participé ci benn compétition, remporté ko, participé ci compétition bi nga xamante ni moom la ñuy wax Your Voice kii, astafurlah, Flow Up, dem ba demi finale. Kan mooy Kassé?
Waaw, maa lay nuyu, di nuyu sama copain bi ma àndal, di nuyu BMG, nuyu Killa, sama yaay ak sama papa. Maa ngi nuyu sama grand frère, di nuyu sama sœur bi ne.
La grande présentatrice.
Ndayar, Ndayar, maa lay nuyu. Kassé benn boy la, yàgg déglu rap rek, affaire yi dugg ma, neex ma, ma commencé def musique, bind texte. Waaw, mu ñëw naturellement, ma commencé enregistrer, dugg studio, xam nga, kërëb kërëb.
Musique, bind texte, commencé dugg studio. Mais Kassé, dañoo tàmm di gis habitude comme artiste boo xam ne commencé na carrière am lu yàgg sax doo ko commencé am fitu bokk ci ay compétition. Mais Kassé, avant kenn di ko xam, avant muy génn soo muy commencé participer ci ay compétition, lan la woon?
Waaw, man ba ma débuté sama carrière nag matul sax 5 mois quoi. Boobu maa ngi doon job sama projet, commencé woon naa ko. Mais pour gars yi xam la sa projet, pour mu dox, il faut nga defar terrain bi ba pare, il faut gars yi xam sa tur ba pare. Moo tax mu obligé bokk concours. Yàlla def bi njëkk a bokk, ñu jël ko, bii ñu dem demi finale. Mais démérité wuñ quoi, parce que bu nekkee wane talent, wane nañ ko fa, ndax boo demee ba dem compétition boo xam ne génn na dem Dakar quoi, nga dem toog.
Compétition au niveau national, parce que Flow Up moom mooy compétition bi gën a mag ci hip hop fii ci Sénégal quoi.
Waaye nga dem fekk booy, nga gis booy boo xam ne nee na moom Sicap la dëkk, nee na man la noon xaar ma presté sama prestation quoi, nga xam ne ñàkkoo da nga ci gagné. Man pour man ndam laa ko mën a jàppee ak leçon boo ciy jëlee, waaw.
Nga ko mën a jàppe. Wax nga léegi sa biir wax da nga doon defar terrain bi avant ngay génne sa projet. Mais lan moo tax nga am fitu compétition bu toll nii Flow Up, Kassé postulé candidature bañ validé ko? Lan moo la yokk fit ak lan moo la yokk courage à ce que nga mën a def loolu ci artiste boo xamante ne nii génneegul sax son?
Liggéey, liggéey kese la. Talent du wax ne ñi nekk fii ak ñi nekk si biti bi ñoo yam, dàqu ñu rap booy. Fit kese la, mais da ngay dindi complexe bi rek, après nga dem quoi, nga move, nga dem nga compétir. Pour man looloo dàq nga nekk si sa biir koñ wala sa biir région, nga fiy def benn affaire boo xam ne boo génnee fa la la gars yi di gën a mën a xamee, foofu lay dàqee quoi. Moo tax ma jël obligé, ma ne Flow bi damay participer. Par Yàlla ñu jël ñu dem quart de finale, ñu qualifié demi finale, après Yàlla def quoi.
Di continue, mais ñu ñëwaat fii ci Diourbel, comme ni nga ko waxee, nga participé ci benn compétition bu ñuy wax Your Voice Rap, Expérience Musique xaas sukkandiku organisé woon ko. Lan moo dugal ci compétition bi ak bi nga ko jëlee, fan la lu?
Waaw, question bu ma neex. Ah, compétition bi, li tax ma bokk si, dama gis il fallait ma def bokk benn loo xam ne Diourbel la quoi, c'est Diourbel. Te Your Voice, ku ko xam xam ne ñu ko tëgg waa Expérience, waa Diourbel lañ carrément quoi. Ma bokk, bi ma ko jëlee nag, affaire yi sut na sama njort quoi, parce que da ngay toog di jot ay message, waaye booy félicitation, am nga talent, am nga lii, xam nga, kërëb kërëb. Mais loolu du dara quoi, parce que dañuy li commencement la rek, billaahi, commencement la rek.
Benn artiste boo xam ne kenn xamagu ko, mu jël compétition régionale, mën na ne Diourbel compétition bu mag la, jël bokk compétition nationale ba demi finale. Kooku mooy Kassé. Mais Kassé, sa carrière ak kan moo la inspiré à ce nga commencé jóg rek ne defuma mbalax wala defuma salsa, nga commencé def hip hop?
Waaw, musique dama ko yàgg a bëgg, surtout di dund.
Gis la waaye moore.
Man la waaye moore, ay son dama koy kóoru carrément, dama ko bëggoon di ko déglu.
Dama demoon ba son dama ko doon teg gàlle di ko yokk, di ko déglu, mère da doon dem ci gêné wu quoi. Léegi ma commencé bi may def sixième collège, commencé ne luy jafewul. Il fallait que nga am benn reconnaissance, knowledge. Il faut nga xam da ci laaj doo ko xam ne rap, pour nga def ko, il faut nga am dara si bopp bi quoi, ndax rap du métier boo xam ne ay bopp neen moo koy def. Il faut nga waa yaafus, il faut nga am expérience, am tuuti connaissance quoi. Ma dem gëstu, dugg YouTube, commencé woon naa sax di tëgg beat. Waaw, di commencé di tëgg beat boobu rabaguma quoi. Ci laa commencé waat quoi, ma ne beat yi moom amaluma importance, damay rap parce que rap laa gën a mën, moom laa gën a yëg sama bopp. Ci laa commencé ma def ko quoi.
Loolu man moo may jox benn oreille musicale boo xam ne da ngay déglu Kassé, xam ne ku maîtriser beat la, parce que da nga koy gis ni muy technicien bi muy am ci kaw beat, ni muy fowee ci kaw beat, nga xam ne loolu moo ko waral. Parce que chaque instant loolu lay wax artiste yëpp, artiste warul yem ci rap kese, beatmaker aussi warul yem ci tëgg beat rek. Ku ci nekk war nga am ay façon. Hip hop du rap rek, culture urbaine lañ wax. Donc war nga ci ay casquette yu bëri yoo xam ne dinañ dimbale à ce que nga mën a taxawal sa carrière normalement. Mais ñu ñëw ci Flow Up, nga dem compétition bu toll boo xam ne artiste bu nekk jur bu Sénégal mu ngi rêvé participer, yow nga participer ba dem final, ça te fait quoi?
Kontaante, waaw, kontaan naa nag, kontaan naa, mais amoon naa déception ndax bi ma ci bokk, Yàlla xam na ne dama ko bëggoon a jël. Booy sax dama leen ko noonu wax, di leen tooñante naan bu 5 millions yi ñëwee, affaire yooyu noonu. Bin ma éliminé ci laay doog a xam ne compétition yu bëri fii rap kese jëlu ko. Dafa laaj branlon, ay link, ay mbooloo, ay affaire yooyu, dafa laaj ay détails yu ndaw yoo doo comprendre quoi. Man bin ma éliminé, xamoon naa ne man waroon naa dem final, loolu moom leeroon na ma, ndax ñi fa nekk presté wuñ lu dàquñ ma rap. Ndax man bi ma wàcc dóoree ba wàcc, bi ma lié ba wàcc, ma defee sama présentation, waa prestation ba wàcc, gars yi dañ kontaan. Da ngay romb nit mu jël sa numéro. Am na sama moroom artiste boo xam ne ñoo bokkoon même lii pool, ba jël sama numéro ndax dafa kontaan, affaire yooyu noonu. Moo tax bi ma éliminé, am na benn waay bu ko noonu wax ci foofu noonu la fa lañ fekkante, mu naan ma Flow da di concours yi moom mooy loolu, doo comprendre.
Mbirum mbedd la, mënoo ko yàq parce que ñu ngi ci mbedd mi déjà quoi. Dafa bëgg Aïssa Mbaye jël ko, dafa bëgg a yàq suñu émission quoi. Kii mooy neex la quoi, mooy Aïssa Mbaye, mënoo yàq suñu émission. Gisoo, waaw, Fallou mu ngi noonu, xoolal xale bi, xool ko, xool ko, waaw. Acca, mais Kassé, bu ñu ñëwaatee si loolu ba léegi, nga nekk artiste boo xamante ne léegi dañ naan présentativité bu ñu koy wax, commencé nga ko am Diourbel. Lan naka nga gisee hip hop Diourbel d'une
Bu ma jaay réew sa meeray def sama pédicure manicure.
Waaye hip hop Diourbel pour man mi ngi évoluer. Demoon na benn moment daanaka presque rap bi demeewutoon noonu quoi, mais mi ngi évoluer si benn côté, mais am na ñuy saboter ci benn côté, ndax sabotage laa ko mën a jàppee. Nga ne da ngay def musique, say texte riche, amul dara, maanaam dama Yàlla baal nañ ma baal nag si kàddu yi quoi, mais noonu laa ko mën a waxee.
Commencé classe dama ko fen de.
Clash.
Boo ñaari fan su commencé classe gars yi.
Ku ko jàppee clash grawul.
Parce que gars yi la ñuy def baaxul, loolu nga wax de.
Toute façon xam naa léegi gars yi commencé bind texte bi ma clash, maa ngi koy xaar nag, waaw.
Parce que dañuy fay rek, parce que yaa ne la ñuy def baaxul.
Mais du ñëpp.
Comme ñan ak ñan la?
Déet, bu ma indil benn problème gaaw, xam nañ seen bopp quoi, saboté moom.
Wax ma ay tur rek day moo ko man du ma ko wax kenn.
Non, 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 baal ñu sedd, gars yi ay jàmbaar lañ, mais am na ñuy caaxaan quoi, mais ñooñ nag ñu leen di tegee ne da xam ne gars yi dañuy liggéey quoi. Hip hop Diourbel pour man fii ak 2 ans, billaa wallaay, dina bokk si région yi nga xam ne moom la ñuy gën a teg rap. Xaw ma nu ma ko mën a expliquer, moom la rap di gën a dox si Sénégal.
Boo ay temps dañu wax naan hip hop Diourbel mooy de la deuxième ville boo xam ne ci lañ gën a dundee culture hip hop. Kon donc loolu war na mën a ñëw ak la nouvelle génération bi nga xam ne moom la ñuy xaar, ni nga ko waxee, ni nga ko gëmee ak ni fi compétition yi amee au niveau régional. Ngay gis compétition yi yaa Top One Battle, Open Mic Cypher, Baol Street Cypher, Your Voice Rap. Naka nga gisee compétition yi?
Compétition yi bokk na si li tax underground yi ñu feeñ quoi pour man, ndax da ngay dem ci compétition ba ci sa lii bi.
Compétition gars yi Baol Street Cypher.
Waaw, keroog maa ngi ñëw, mais man keroog booy bi am na booy yu jóge Bambey, mais booy dañ mën rap, xaw ma leen woo auparavant, ak ñeneen ak ñeneen, ay booy yu mën rap ñu ngi si affaire yi. Ci laay doog a xam ndekete li mooy njëriñu compétition quoi. Day feeñal ay artistes, da leen di may opportunité. Ah, boo ko jëlee nga mën a enregistrer ay son bu fekkee amoo woon moyens yi, xam nga affaire yooyu noonu. Mais mi ngi jëmal hip hop Diourbel bi kanam quoi, te dafa war a gën a bëri quoi.
War a gën a bëri. Boo amoon loo xamante ni par exemple wax nga ko léegi si biir yi wax, dama ciy dikkaat muy Flow Up, nee nga compétition yi ndeke boo amul branlon, boo amul nangam sangam doo ci génn. Est-ce que da nga jàpp ne yow loolu moo la xañ nga dem ba final?
Waaw, si jàpp naa ko si benn côté. Bëgguma ko woon nag di ko fësal ba foog ma wax ko, mais ak mbooloo mi quoi, Parce que bi ñuy dem fii nii, bi ñuy jógee Diourbel di dem mooy jouer demi finale, kii laa àndal, sama beneen copain, sama ménageur kii la, kii tamit ci ménageur bokk, ak benn gel boo xam ne dañ fekkante foofu quoi, maam soxna, ñett ñett kese, ak ñoo xam ne dañoo waxoon dañ may seetaan si quoi. Pourquoi pas gars yi mobiliser wu ñu dem ñu yëngal gars yi.
Est-ce que jaar nga fi nga war a jaar pour gars yi mobiliser wu pour ngeen dem?
Day wax rek ñi ma war a waxal, wax naa ñoom quoi, mais gars yi dañ lay wax dinañ la jàppale, mais duñ fi nekk tamit di la daw di topp si ginnaaw di la wax li nga doon wax affaire yooyu. Mun la ko waxee benn yoon lii woo dañuy dem, ndax xam ne yàgg-yàgg di nga ñëwaat fii, waaw.
Mais Laram Fallou Kassé dafa wóolu boppam quoi, moom day dagg rek di sànni quoi, moom daal boobu dara saa yi dafa mel nag da nga bokk ci rapport yooyu nga xam ne clash rek lañ nar a def, dañ nar a def it ay it quoi.
Non, du clash. Clash pour man ci hip hop la bokk, mais ku ma clash mu wóor ma ne lii su ma ko tontoo dina ma apporter dara, dama koy def. Mais nii nii.
Apporter gi du apporter.
Am na clash yoo xam boo ko tontee amul sens. Imaginel tey sama copain bee mu commencé rap tey, man ma commencé rap 5 ans, mu ñëw clash bu ma koy tontu, lu mu ma apporter? Non, du la apporter dara, du la apporter dara, wax dëgg fi Yàlla, mais.
Nga wax ne projet nga doon job ba li nga participé yëpp doon rek sa terrain bi, donc macha Allah, mën nañ ne atteindre nga say objectif, parce que bu dee Diourbel commencé nañ la xam, au niveau national aussi commencé nañ la xam, parce que Flow Up nekk na comédie boo xam ne ñëpp koy suivre. Kañ la projet bi di génn ak nan la projet bi tudd?
Projet bi.
Moom instant bi leer na nañ quoi.
Leer na nañ. Projet bi Daj Dëpp laa ko tuddee woon, mais dama dem ba son yi dafa bëri quoi. Am naa fi mu ni plus de presque 10 sons, bëri na daal, ndax maa ngi continuer di enregistrer, di record quoi, ci Kéemtaan Musique, ci Mr Mo. Mais affaire yi moo koy dégluwaat, damay jox beneen idée, beneen titre. Waxaguma ko gars yi nag, mais xam naa dinaa changer tur bi daal.
Bu yàggee ci waañ wi doo changé changé ba doo xam loo koy tudd.
Non, bii mooy dernier changement bi ndax.
Te daj dëpp rek rek dëpp daj dëpp.
Non, am na bu gën a garaaw bi ñëw.
Noonu, mais Kassé ku ko xam xam ko ci artiste boo xamante ne dafa free, aussi artiste boo xamante ne dafa mën seen sa. Gis nañ ko récemment, seetaan nañ la fa ci compétition Your Voice bi, aussi seetaan nañ la sa ay clip, aussi seetaan nañ aussi tamit sa participation yi nga def ci Flow bi yëpp. Lan moo lay animé boo yëgee ci kaw seen courant bi, énergie bi fan lay jógee quoi?
Bëgg-bëgg bi quoi. Man su ma yéegee seen rek tak, sama xel day dem si moment bi may toog sama néeg di bind texte, di bëgg ku la ko bëgg koo wan nit ñi. Léegi Yàlla may la opportunité nga mën ci yéeg, xam nga boobaa da ngay joxe li nga Waaw, ngay am envie bi, moo tax li nga am yëpp da nga koy joxe.
envie quoi.
Waaw, loolu kese mooy motivant. Waaw, noonu la ko demee.
Sa carrière, donc nee nga am nga envie changer su titre bi, parce que amoon nga titre bi ba pare. Projet bi mixtape la, EP la, album la, lan la, kañ la génn?
Projet bi EP la, EP la quoi. Waaw, date bi nag jàppaguñ ko woon, bëggoon naa ko def ci décembre bi, mais ak flow bi, waaw, ak li temps bi daal du fi xaj. École tamit, terminal, xam nga bëgg a def terminal day metti quoi, wala fa nekk.
Dina génn ci année bi kon, xaar 2023.
Waaw, incha Allah 2023 mën na fee génn. Gëm naa ne ci 2023 bi lay doon sax.
Début bi wala fin, milieu bi wala fin bi?
Mënuma cee wax nag, gars yi ñooy res loolu, gars yi si ginnaaw quoi, ñooy jàpp.
Affaire pare gu fi nga nekk di ma gondi, enregistré naa ay 10 sons, ay 10 sons yoo xam ne pare na kay. Album bi jàpp dat mu gën a ci des lu jër gondi gondi yu métti yi nekk di changé ay.
Non, son yi kay pare na bu yàgg yàgg yàgg. Benn tour kese laa ci changé, ndax xam naa li tax ma changé ko, parce que loolu laa gën a yëg quoi, moom laa gën a xam ne moo gën a nuroog projet bi, ndax daa dem ba am son yu ci bokk. Xam nga projet boo koy job da nga naan man day am direction artistique quoi. Waaw, léegi boo ko defee nga amaat yeneen son, son yooyu gën a ne gën a nice yi nga amoon, mais da lay jox beneen idée buy ñëwaat, moo tax ngay am yeneen.
Li gars yi naan un œuvre d'art n'est jamais parfait quoi, loolu moom dañ la koy nangul. Mais est-ce que projet bi am na ay featuring?
Waaw, am na featuring, am na, def naa ci ak son Veni Veli ak Pico, xam nga leen normalement.
Niveau yi xam naa ko, moom moo nekk, moo jëloon deuxième ci compétition Baol si fa deuxième édition. Il est talentueux, sa gosse la.
Dafa mën rap ak Medzo, ñi nga waaj a def son.
Ci projet bi la war a bokk, te déjà enregistré nga 10 yi ba pare.
Presque 10 yi su ma ko enregistré ci la.
Laram doo wax kii ngir Yàlla, kon nañ génne album boog mu jeex.
Yow di nga Da ngaa bëgg a déglu.
Ah? Man kay bu ma dégloo baax na mu, mais man 10 sons yooyu nga koy wàññi ba nar a génne nombre EP ak révélation yi ci wax yëpp ak featuring yi ci wax yëpp, est-ce que duñ ko def album benn yoon tamit?
Waaw.
Da nga ragal terrain bi?
Ragal? Non, bu ko laajee def ko, ragaluma dara fi mu ne nii. Musique non, amul ma ci ragal Lépp free booy.
quoi.
Jurbel dafa war a dem comme Dakar, nga xam ne dafa lépp dafay dox quoi. Ñun dañu xaw a dellu ginnaaw tuuti, na ma Yàlla baal quoi, ci affaire musique bi.
Du ci artiste yi tamit.
Waaw.
Promoteur de spectacle yi wala animateur yi ci ñan la. Am na sooxee, am na côté bu mu gën a sooxee boo xam ne xëy na boobu buñ ko réparé woon rek ba muy dox normal, lépp dox.
Pour man loolu lépp dañ koo war a boole pour lépp mën a dox. Ndax man bi may présenté Flow, waa ji neewoon si ginnaaw mii naan ma foo dëkk, ma ne ko Jurbel, mu ne ma dëkk nga milieu boo xam ne booy culture kese la. Billaa walaay, noonu la ma ko waxee.
Rap yëpp, football ñu ngi commencé ñëw, mais côté rap Diourbel kenn daawul des ginnaaw. Côté théâtre Diourbel aussi dañu ay compétition di ko gagné. Côté pétanque, côté roller yi yëpp quoi, Diourbel domaine yëpp lu laal culture
kese la. Mais boo dañu xaw a am complexe quoi, loolu la leen di téye. Complexe kese la. Da ngay dem ci da ngay génn dem compétition Dakar, nga foog ne ñi ne Dakar ñoo la dàq rap. Xeeb bi ngay xeeb sa bopp noonu rek tax na boo yëgee ci seen doo fa def dara. Da ngay ñëw, même buñ la dàqee rap sax, gëmal sa bopp, nga ñëw nga wane sa talent, nga dem sa yoon. Loolu kese fi am, gëm sa bopp kese la.
Tey dafa am lu ma seetlu ci artiste Diourbel yëpp d'une manière générale, loolu sama gis-gis la nag, que ni dañuy raté seen plan de communication. Est-ce que Kassé mu ngi commencé liggéey ak staffam ci plan de communication boo xamante ne nii récemment jël na ci ñaari mbir yoo xamante ne loolu rek yombal na yoonam? Est-ce que mu ngi liggéey communication bu fort pour tenir loolu noonu quoi?
Boo seetloo, benn son laa am, du benn son kese moo nekk YouTube ñu commencé la xam. Man da ngay romb ay ni sax ñu lay woo yéen, parfois doo leen xam. Moo lay woon ne gars yi ñu ngi liggéey. Ñun dañoo ne tag rek commencé. Damaa génne sama son rek, gars yi commencé liggéey bi quoi, commencé job. Ay stratégie la nag, yombul, mais bu gars yi ñu ngi ci liggéey bu baax a baax, ñu ngi ci liggéey. Ma leen di nuyu fii BMG mii la rek, kii la ñoom muy koñ ba tey ak Mr Mo Kemtan Music kooku moom.
Dama bëggoon ñëw ci kooku, lan moo la lié ak Mr Mo? Parce que mba jot naa ay ko ci suuf, ah, ci yu bëree bëri yoo xam ne xaw ma sañ naa ko, xaw ma sañu ma ko wax, xëy na naa la bàyyi yow nga wax ko. Mais yow ak Mr Mo, lan moo leen lié?
Mr Mo, pour man Yàlla mooy boole ay nit quoi. Mr Mo, damaa dem sama premier son laa fa doon enregistré, ma dem ma enregistré, affaire yi neex ko, mu xëy commencé di ko dugal statut yi, kase di dugal sama tur. Après ma commencé enregistré sama projet, ñu dem ba si biir mu am ñu amoon ay problème quoi, problème wu moyen financier quoi. Moo mujjoon léegi day tëgg ay beat di la jox ngay enregistré saa nga fay. Xam nga kooku nii si jàpp. Man moo fi mu ne nii bëtu papa sax laa koy xoolee ni mu ci sonnee. Dañuy dem Jóob may record, dañuy tëj ñun ñëpp sax, waaw, dañuy tëj studio bi, day tëj studio bi ne si biir mel na comme ñoo tolloo, may teg si axe ba woon na rap non, mais day ñëw commencé ni nga koy tegee nii moo gën a nice affaire yooyu. Ñu ne si studio bi ba keroog ba ñuy trouver version bi gën quoi, après ñu def ko. Man moo amoo fayam quoi.
Aussi amoo fay, mais culture urbaine bu Diourbel yëpp tamit war nañ ko delloo njukkal, parce que Mr Mo nekk na nit boo xamante ne nii depuis mu installé, du ma wax mu installé Kemtan Music, mais depuis Mr Mo Beat la woon muy jàppale artistes yi nekk Diourbel, jeune talent yi, ba ni mu amee li nga xamante ne ni moom moo di Kemtan Music. Comme ni nga ko waxee rek, du problème mu xaalis mooy tax nit prisé wu. Amal volonté, am talent. Mr Mo dafa bëgg talent. Boo amee talent rek mu investir ci à fond. Moo merci beaucoup Kemtan Music, merci beaucoup. Mais Kassé, mot de la fin.
Waaw, mot de la fin, maa ngi lay sant di la gërëm ci émission bi, di wax ne gaa ngi koy suivre bu baax nag. Émission bu nice nice trop, nice na trop. Waaw, di la wax ne jàpp yaa ngi sonn ci culture urbaine bi quoi. Gars yi ñu ngi lay gis fépp, gars yi taxaw ñëpp. Waaw, yal na la Yàlla fay. Di la wax ne ñun ñoo lay fayal suñu bopp incha Allah, ñun artistes yi. May nuyu sama gars yëpp, di nuyu sama caméraman bi Laara, maa lay nuyu Ndaya.
Actrice bu mag bi, caméra wu mën.
Waaw, maa lay nuyu yow Ndaya, di nuyu sama gaay yëpp, nuyu sama yaay, sama xarit. Yenn
saa koy tudd bëri na mama son yaay bi mbaa bokk na ci projet bi. Waaw oh.
Yoo xam ne damay waxtaan ak moom, mu wax ma ko, ma jël ko bind ko sama texte.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, coucou maman.
Paa bi, maa ngi nuyu sama sœur yëpp ak sama mag yi nekk Maroc, presque ñoom ñëpp ñu ngi Maroc, ak ki romb fii léegi Cheikh, muy Killa Mr Mo, di ko wax ne affaire yi kanam la jëm quoi, incha Allah, nice.
Mu ngi noonu, c'était votre émission Kàllaama Hip Hop présentée par Kaggu Boy bu gàtt bi aka le Bawol Bawol. Di leen jox dig daje ci yeneen émission. Noonu loolu lay am, loolu par force moo koy tëj, loolu mënta ñàkk. Di leen nuyu bu baax, di leen remercier, di wax ne yéen ñi abonné gul ci seen bi di Baolcom, daw leen gaaw ngeen abonné ji, bës cloche de notification bi. Di gërëm bu baax a baax Fallou Laram Photo, tey dama ko kidnappé mu may filmeel. Di gërëm aussi bu baax a baax a baax son assistante Ndaya mi nga xam ne ñu ngi koy formé temps yi tamit ci caméra bi. Léegi ngeen gis gel bu mool di commencé gàddu caméra yi di wàcc ci terrain bi, ñu koy remercier aussi moom it bu baax a baax a baax. Mais Kassé, sañu ñu invité ku mel ni Kassé te newuñu ko ba newuñu ko am freestyle, loolu mënta ne.
Loolu maa koy gën.
Waa grand, bu la yàq suñu émission nga naan saa tax bëgg a feeñ rek. Ah tamitam waaw wala aca Kassé freestyle.
Yeah. Wow.
Danga ma bëgg a dab saraxal kilo yamba policier sa rappeur xaru tàpp dootul kat maa ko modifié. Chaque jour maa ngi jàpp julli ndax tudd ma Olivier. Bëggatuma dégg sa baat bal sa bopp rek Olivier. Naaj xam na heuram doo ko dégg mu naan gu déggul. Li may rap comme taatu neen su la neexul ay ca fu teekul. R&B dëgër xam naa moo tax guy gi bu deetul. Da nga dem ba si Yàlla di clamer naan Iblis ju léegul. J'attaque, je cogne, je kill, je quitte. Missionnaire, je parle peu. J'ai un beat, un beat, tous les rappeurs sont dans la peur. Like comme Vladimir Poutine, faut que sentiment, je suis dictateur. Ta sœur dit qu'elle m'aime, y a pas de blême, je nique son cœur. Vos rappeurs sont derrière moi comme un sac à dos. Criminel de 18 ans, je suis un sale ado. Mama pray for me, I'm blessed. I'm happy, you stress it. Make money for life, you know the vibe, nigga, I'm ready. Mon flow est louche flou, mi de school comme midi plus. Dof weesuwul jàppee ma fu nga ni bopp comme Erectus. Bàyyi la jëmm jël sa roue, ukrainien si nopp russe. Poul bu fanaan si gaale lu foo gis ndaraan bu xaj ci bus. Ndax ay nit dinañ xuloo, Iblis ñëw di leen juboole. Bàyyi naa raté rendez-vous ndax Yuusu fekkee ko si boole. Décrochel bu dee di woote, bëtu dof laa leen di xoolee. Lu tax nga bëgg sa yaay nga naan parce que daa rëy ay moole bu marché el xamoon. Nice sama gaay, peace and love.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.